Wéy leen di xool suñu site internet muy www.igfm.sn. Ajot Ndeye Diouf mu Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu, kontaan nañu. Bëggoo sax ku la ñu Ndeye Diouf rek, dàkkantal bi da nga koy obligé nit yi. Ndeye Diouf mu Serigne Fallou.
Ah, moo ma neex de. Ku ma wax beneen rek ma mer.
Nga mer, waaw.
Ndax lépp coow li yëpp Serigne Fallou la. Waaw, sant Yàlla, julli ci yonant bi. Sant sama ñaari waajur, sant Alaaji Fallou Mbàkke sama sang bi, Baye Cheikh Abdou Karim ak soxna Maam Say ak soxna Mbène. Di siyaar sa papa Xaadim Rasul borom jumaa ji ak waa Louga. Di leen ñaanal Yàlla jàmm, di kontaan nag tey ci plateau bi trop. Bi ma ñëwee jàkkaarloo yow, sama xarit bu yàgg bi.
Waaw, sa xol.
Sama doomu xol.
Parce que sama papa laay wujjeel, comme sama papa laay wujjeel nag, xam naa ni tey comme maa aye dinaa kontaan te sénégalais yi dinañu kontaan. Ni la sénégalais yi bëggee fi ñu la def ci sëk yiw, macha Allah, ci sëk mën a way, ci sëk mën a sañse, kenn déggu la ci dara. Ci bëggal ñu rek la ñu lay dégg ba nga tàmbalee ba tey. Loolu lan la, Adjaratou Ndeye Diouf?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla Pape, ndax benn nit ku la bëgg rek jar na daw ba dee. Kon bu la nit ñi soppee ngay tëgg guddi, kenn toogatul, say xarit nelawatuñu, ñi ngay wéy nelawatuñu, ñi nga tuddee guddi nelawatuñu. Ku nekk ngi jóg ngir bëgg li ngay def baax. Loolu sant sama borom rek la, sant Yàlla, sant yonant bi. Waaye nag bul fàtte ne guddi gi sponsor bi Serigne Fallou la.
Ah, dëgg la de.
Xam nga guddi bu ko Serigne Fallou nekk sponsor am, ndax dafa am lu am solo lu waral sëñ Fallou moom ma sa doon sama sponsor, ndax guddi gu ma tëgg moom laay njëkk a wëy. Man sëñ Fallou laay tàmbalee, moom laay tëjee. Ndax ku nekk xam na ne sama coow li may coow yëpp Serigne Fallou la. May def sama guddi, ndeysaan, benn sëtam, maa ngi koy nuyu, Serigne Fallou son yi bu doomi sëñ Fallou ko jur, yu ñuy wax sëñ son yi bu.
Sëñ son yi bu.
Mu woo ma ndeysaan, daal di baat bi xaw a sedd, mu ne ma: "Ndey, lu sa baat bi sedd ni?" Ma ne ko dafa am daal fu ma wuti woon sponsor affaire bi, te dañ ma doon defal sama kii bi, te ren mu xaw a dëgër. Moo tax ma jaaxle ni. Mu ne ma: "Yow, sëñ Fallou sa sponsor.
Wallaay.
Looy doyee sponsor?"
Wax na dëgg.
Barke Mamadou Fadal, keroog laa pare ci wax jooju. Xam nga kon Alaaji Fàllu buy sponsor guddi gi, duñ man lu dul bég te xam ne Sëriñ Fallou koy couleural boppam, ndax moo ko moom.
Te boo àndeek moom doo namm dara. Man moom nammuma dara ndax sëñ Fallou.
Waaye xool ko ci man.
Barki borom
Lépp lay dugg, sëñ Fallou daa mën a sot.
Nee nga 4x4 yi ñuy dawal ci xéewal yi la.
Waaw.
Émission yu neex yi ñuy def, sénégalais yi di ko bëgg, ci xéewal yi la.
Visa yi.
Or yi ñuy takk ci xéewal yi la.
Waaw.
Visa yi ci xéewal yi la.
Étage.
Bernde yi ci xéewal yi la. Taax yi ci xéewal yi la.
Yëpp.
Ñi ñu bañ sax ci xéewal yi la.
Ci xéewal yi.
Man de sëñ Fallou, yenn saa yi ma jàkkaarloog nataalam bi ne ko: "Yow.
Waaw.
Ni nga garaawee." Yooyu laay wax ak moom.
Man dama man nee naa ko man xam naa ne sax mu ngi may dégg di ma gis, waaye bu ñëwaatoon fi moom, man dina ma poñe rab, ndax man kuy xeex sax ñu man ko ma dugal ci sëñ Fallou. Man lépp laa ko woo, man samay mbir.
Wallaahi.
Soo duggee sama néeg, 10 photom laa fa def jàkkaarloog moom.
Kon nga yëy.
Lu ma jaaxle daal moom daal samay programme moom. Dama naan Yàlla daal maa ngi ñaan ci barke Nabil Moustapha, ci barke jëmm ji nga xam ne nee na yaay waayam. Ndax Fàllu fàllum Yàlla la.
Wallaay, fàllum Yàlla la.
Waaw, moo tax nag moom loo ko moom daal waayam daal du ñeewaayi kenn.
Wallaahi. Xam nga boo tuddee sëñ Fallou moom, sama xel day dem ci Ajatu Ami Galaslo. Moom daa bëgg sëñ Fallou ba nga xam ni.
Torop torop.
Ma nga Makka actuellement, xam naa ni bu déggee li dina bëgg. Mais Fallou Fallou yi ci réew mi yëpp ñu ngi leen di béggee, bu dul sax way yi ak ngoyaan beeg ni nga ñuy béggalee. Sëñ Fallou sax day tax ñëpp ñëw.
Illaahi, sëriñ Fallou Mbàkke, Pape, damay sant Yàlla bi ma Yàlla booleeg Alaaji Fàllu, ndax sama maama Ndumbe Mbuub fii ci Dridis ci Dakar, mook sama papa daan ànd muy laajal sëñ Fàllu àllarbay sëñ Fàllu. Moo tax bi ma jëlee sama bopp ne Ndey Juuf mu sëñ Fàllu, sama papa ne àllarba ja ma doon laaj Dakar di ko ànd ak sama baay ba, moom la ma Yàlla fayee Ndey Juuf mu sëriñ Fàllu.
Dëgg la de.
Kon man sama lépp Alaaji Fàllu la. May siyaar doomam ju baax ji sëñ Abdou Karim ak sunu xalifa bi nga xam ne mooy sëñ Abo Baraka.
Sëñ Abo Baraka.
Mu baax mi nga xam ne keroog ba ma wéyee baayam, dem seeti soxna maam say Mbàkke, mu may ma terrain. Soxna Ndey Mbeen may ma terrain sama buntu ci kër sëñ Fàllu, muy soxna Ndey Mbeen mu sëñ Modou Diaw Paxa. Sëñ Abdou Karim daf ci dolli ay mbir. Sëñ Abo Baraka mi, soxna maam say Mbàkke ne ma demal ci sëñ Abdou, sëñ Abo. Bi ma demee, xaalis bu bari la ma jox, ne ma lii ay tonni ciment nga koy jëndee pour tabax terrain bi la.
Moom sëñ Abo.
Moom sëñ Abo.
Ndeysaan.
Ñoom dañoo bëgg seen baay.
Wallaay.
Loo leen naxee ci sëriñ Fàllu rek. Sëñ ma Moustapha Alaaji Baara, barki dee moo Njaay, ma nuyuwaale Xaadim Guèye. Dañu dajee ci palaasam, ndeysaan, sama càmmeñ ju baax juñ nga xam ne ñu koy wax Xaadimu Alaaji Baara. Alaaji Baara mu sëñ Fàllu rek la bëgg. Ñu dajee, sëñ Moustapha Alaaji Baara nekk fa, ma ne ko maa la gën a bëgg sëriñ Fàllu. Mu ne ma xoolal, yemoo ma fii.
Pape nee na yemuma ko fii.
Moom kay dañuy njëkkante.
Sëñ Moustapha Alaaji Baara, ndax nee na ma moom ci Serigne Fallou la jébbalu. Xam nga ki jébbalu ci Serigne Fallou nag, moom Ndeye Diouf, xam nga rek man damay kii rek, waaye man sëñ Fallou moom du ma nangu kenn. Suñu groupe bee ñuy wax bëgg Fallou, Aram Thiam jiite ko, dama neen laan maay numéro 1, mu ko fa met, dama naan ko man mii maay numéro 1, maay numéro 1, loolu la ñuy xuloo.
Dëgg la.
Maay numéro 1, du ma nangu kenn njëkku may, ndax sëñ Fallou moom da nga koy bëgg ba dof rek, ndax doomam yee ko gën.
Sénégal nag dafa neex parce que maa ngi ci waxtaan ak sama benn xarit bërki démb, maa ngi koy nuyu d'ailleurs, Ami Samake, ak borom këram Babacar Diop Satar. Ñoom moom holding Baobab, ñi ngi waxtaan ci stabilité ak jàmm ji ci Sénégal. Mu ne ma dañu war sant parce que bu yeneen dëkk amee ay richesse, ñun suñu richesse mooy sunu kilifa diine yi, sunu kilifa aada yi, sunu sang yi nga xamante ni ñoo ñuy won yoon bi muy fa Yàlla. Parce que ñun ñëpp lu ñu am naqar naqar, bu ñu jógee sax bay bëgg a def safaan, bu ñu xalaatee sunu sëriñ sax mënees na noo toog. Te bu sëriñ waxee ak taalibe, taalibe bi day dégg ndigal toog. Yooyu yëpp ay valeur la yu am Sénégal, moo tax dañu ko war a sante Yàlla.
Xam nga nit ñi waruñu perte seen valeur.
Non, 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 non.
Ndax àdduna, xam nga lu am solo, Pape? Personnalité ak dignité, lépp looy am, na nga ko am ci digne.
Waaw, dignité.
Ba boo tëddee nelaw xam ne lii conscience tranquille moo tax nit kii def ko.
Bañ a ngaf ngafi ci dara.
Bañ a ngaf ngafi ci dara.
Doylu.
Doylu. Te xam ne Yàlla noppi na ci jàmm.
Wallaahi.
Saa boo doyloo, gëm sa bopp, yëg sa bopp, xam ne lii ngay def Yàlla moo dogal ci jaam ñi ne ku nekk bala ngaa dee di nga lekk lii sa wërsëg. Doo xëccoo ci dara. Di nga dal, di nga teey, di nga def lu baax. Waaw.
Sa diggante ak sa soppe yi, histoire bu yàgg la. Bi ngay doog a yegg si Dakar, di ànd ak ku mel ni Ajot Majoojo Ñing. Ñu ngi gis ay image archive yoo xamante ni yaa ngi nekk ci ginnaawam, di ko awu moom Majoojo Ñing. Nga continuer téye flambeau bi, di góorgóorlu ba tey nga toll fii nga toll. Ca ndorteel ba metti woon na.
Xam nga kooku tey bu ma solo, ndax xam nga Saalum Saalum du solo. Day wéy daan cuune rek continuer.
Li ngeen di way loolu nu mu tudd, daan cuune?
Ñun dañuy wéy rek di continuer. Saalum Saalum pire doo ko dégg mu wéy solo.
Loolu nu mu tudd, daan cuune?
Waaw, daan cuune rek di wéy rek di continuer.
Waaye yéen a mën maddaa nag.
Waa, di maddaa déggum réew ca kaw.
Kese.
Loolu Saalum Saalum a koy def. Waaye Majoojo boo jaaree ci moom rek, ndax boo wéyee wéy bu bon, li muy njëkk a def mooy gaññi.
Moom Majoojo.
Majoojo yàlla na xippee àjjana Mu ngi nii.
Ndaanaan la woon de. Ku sol ndoket bële.
Léegi yow kan moo la, yow samay noon rek a fi jaar ne la woneel ndoket. Ndax gis naa ngay lire message.
Xam nga lu
Xam nga tey man ñëw ma fi ngir noon yi. Sama guddi gi laa def si. Bu ma kenn yàqal sama guddi gi di ma indi lay romb ke ndoket.
Xam nga lu tax Xam nga lu tax may wone lii?
Damay xeexe yow de.
Dama bëgg woon téléspectateurs yi, xëyoo rek nekk waykat.
Déedéet.
Xëyoo rek doon ku siiw.
Déedéet.
Xëyoo rek nekk diva.
Déedéet.
C'est-à-dire da nga galéré, dafa am foo jaar, da nga trimé. Ci jamonoy noir et blanc ba tey nga def sa ndoket ànd ak ndaanaan yi, nekk xale bu ndaw ci seen biir.
Billaay barke yonoon.
Donc tey bu 2021 jotee ñuy dégg Ajot Ndeye Diouf fépp ci àddina, lii moo ko waral.
Dëgg la de.
Parce que démb moo tax ñu naan
Kii boo wéyee lu bon danaan la carrément li nga way baaxul. Amul dara lum ciy wax, danaan la li nga way baaxul, da ngaa génn gaam. Kii moo tax ma xam ku génn gaam, Majoojo mi yal na xippee àjjana. Ñu joxoon ko ku baax, sëñ Thierno Diaw mu sëñ Modou Diaw Paxa.
Jaw Paxa.
Yal na xippee àjjana firdawsi. Ndax tey lu ma, ndax xam nga lu tax moom ma bëggoon ko? Sama yaay dafa gaañu, mu woy bàyyi looy sa ngéem. Du lu ñaaw lu ma bàyyi def, ndax moom ma uufoon, ma dégg ko ca Maabo.
Di ñu teral tey ba ñu màggee, fay bor bi la ñuy ñaan.
Déggoo loolu, may jooy woy boobu. Ndeysaan ma ñëw Papa Ñeng. Ndeysaan maa ngi jaale waale sama càmmiñ ji Moussa Ndiogu.
Moussa Ndiogu.
Ma dem Pikine. Ndeysaan mu baax lool Ndiogu baaba. Boole maag Yacine Thiam, jigéenam boo xam ne mu nga Amérique tey, moo ma yóbbu cité pépinière booba ma joojoo nga dëkk cité pépinière.
Pépinière.
Ne ko kii yow rek la bëgg. Mu tombeeg nag muy génnee kasetam boobu mu doon wax naan kaay kaay bu ci dugg.
Jikkoom doyuma.
Waaw, ma awu ko man bu ndaw Ousmane Seck ak Ndiaye Samb Mbub.
Bu ndaw Samb. Ndeysaan.
Loolu yàgg na, Pape.
Wallaay ñu ngi seen ci image archive yi.
Bu ndaw.
Bu ndaw Samb moom it moo mën a way.
Bilaay.
Cheikh Tidiane Tall ci ginnaaw.
Cheikh Tidiane Tall.
Ousmane Seck tamit. Daan awu ndaanaan yi.
Bilaay, Ndiaye Samb.
Ku ndoket bële kan la?
Ndoket bi Ndey Juuf mu sëñ Fallou la, ndoketu Asu Juuf sama géer gee ma ko ñawaloon.
Moo la ñawaloon lii.
Asu Tabar booba nag yee xew. Di nga fi gis ñu bari ñu ko ñaw nag. Gis nga Pape, gis nga. Billaay ku la nammi namm rek, namm rek, bàyyi baax na rek.
Et puis da nga yàgg bëgg àddina.
Waaw, bëgg sañse.
Waaw, bëgg sañse, da nga yàgg bëgg sañse.
Maa yàgg bëgg sañse, sañse moom ci sama fii la nekk.
Maa ngi lay tooñ bi ngay doog a ñëw naan la sa anniversaire bi mujj Sorano yi nga sol ak la nga fa def ci sañse, ndax di nga defati lu mel noonu?
Yow ren la raw. Heure bu ma anniversaire day raw, ndax sama géer ñi dañ maa bàyyiwul. Maa ngi nuyuwaale sama doom ju jigéen ji, Ngenar Sàmb.
Ngenaar.
Nga xam ne daf ma mu nga ca Sayaatal. Sama doom jooju mbubb yu bari la jënd yónnee ma ko.
Ana Pemel?
Pemel Sall dama koy wéy ci guddi gi, sama doom ji moo ma yóbbu sa moo ma.
Man maa ngi ci Pemel rek.
Bu julli jotee ca moom laay jullee ca Tabaski, mu rey xar yi kor El Hadj Fall. Dama koy wéy ren ci guddi gi, jógee na Amérique ñëw.
Mu ngi Sénégal.
Mu ngi Sénégal.
Macha Allah.
Te day ñëw ci guddi gi, guddi gi rek a ko yëkkati.
Wallaahi wallaahi.
Kon ñu ngi ñaan Yàlla ji astu sare barki démb.
Ji astu.
Daf ma woo ne ma demal ci kuy jebal ma foo xam ne ñu jox ma borode boo xam ne su ma ko solee ci guddi gi, guddi gi toj. Awa Ndaw sama juddu ba ca Amérique, lépp luy cuub ci guddi gi moo ko res. Moo jënd cuub yépp. Moo jattu sànqare sama gér ga ca France. Kon da ngay mujj, man ren damay toog ba mu yàgg, Xadi Jóob sama aawa bi kor as ndaw ba démb la ma yónnee mbub moo xam ne man damaa toog ba mu yàgg ma ne man lu may sol nag ci guddi gi, ndax fu nekk la mbubb yi di jóg.
Mais yéen géwél yi seen vie neex na ah.
Ah, noonu la ñuy def.
Toog rek géer ñi di leen teral.
Di la indil yu baax.
Mbubb yi ñëw, xaalis yi di ñëw ak teraanga yi.
Man xam nañ ne damaa bëgg ay mbubb. Man damaa bëgg sañse, man sañse rek laa bëgg. Man damaa bëgg sañse, togg gu neex, kër gu set te xeeñ cuuraay. Jaamu Yàlla. Loo am muñ.
Sant Yàlla.
Sant sa borom.
Mais lan mooy, ndax mën nga ñu expliquer diggante géer ak géwél?
Waaw.
Yenn saa yi sama classe bu gàtt xel gi, comme li ma baat bi ma génne léegi ne yéen géwél yi da ngeen di toog rek ñu leen di teral.
Waaw.
Bëri na ay nit yuy def xeetu commentaire yooyu.
Waaw.
Mais diggante géer ak géwél lan la?
Waa léegi Pape, man li may wax géer gi, géer gi mënu ko wax boppam.
Dëgg la.
Boo demee fenn di bàkku naan maa man lii, maa man laa.
Da ngay soof nit ñi.
Man maay waaja. Ñu naan yow xoolal kii di jimaamu. Lat Joor la mu waxoon rek, bañ ne ko yaay kan, daf ne bàyyil ba mu yàgg. Ba mu yàggee ba géwélu juddoom fekk ko fa. Xam nañu ne géwélam ñëw na. Nit ki munul saatu du wat boppam.
Déedéet.
Nit sa géwél rek la mën a fekk fenn wax la lu baax, ndax boo toogee naan maay diw, maay doomi diw, maa man diw, te ca maam yabal tey la. Géwél du fi jóg ba àddina tukki. Kon ngéwél ñun géer ñi dañu seq ak ñoom. Bala mañ say sama doom ji ngali ngalik bi ji astu sare mi ma wax léegi, bala mañ sala nday maram jong yaayi binta sama taaw bi sama bala mañ sa bi.
Ji astu sare yenn saa yi mu def teraanga ba dama naan tee ñu ko jox réew mi.
Dëgg la de.
Ci mën lu baax rek.
Barke yonent bi, guddi gii da koo boot di daw ak moom.
Te waxam bëriwul.
Ngalig ak fépp a ngi waaj nag di ñëw. Nee na ma yaa ma dóor. Dootoo ko defati.
Wallaay dóor.
Kenn doo gisee mu neex mi naan ma yaa dóor sama waa ji. Non, moo tax guddi gi daal lu ma la mën a waxal, barki démb laa jógee Sokone ci sama waa ji Abdou Latif Coulibaly. Da doon def benn kubam.
Way nga ko lu neex moom.
Way naa ko lu neex, dem Sokone. Ñu teg podium yi, ma ndaga fa ndaga lu mel ni tulleeg mal. Mu teral ñu njóogu maam paati jéeri ko léegi wàkk mi ci somb. Ñun daal amuñu fayu géer ñi, xanaa ñaanal Yàlla géer ñi gudd fan ak wér, Pape. Loolu la ñuy ñaan.
Nga génnee ay bande yu bëri. Sànq wax naa ko, am na ndeysaan kilifa gu mag gu ma yónnee message, nee na ma ya yéen a ngi béggal xale yi tout le temps ci télé bi, waaye tey comme Ndeye Diouf a fi ne, mag ñëpp bëgg a kontaan. Lii nga teg ci digganteem ak Majoojo bu ko wàcc, boo ñu ko mënee tegal, xanaa ma teg ci tuuti rek ñu déglu ko doog a dellu si, parce que nag li ma wax sànq rek, Ndeye Diouf du tey rek la xëy rek nekk woykat. Dafa trimé, dafa raam ba agsi fi mu egsi. Preuve baa ngi nii ci image archive yi.
Bàyyi ku toll ni Ablaye Naar boo koy way danga koy waaj. Mu bëgg nag cassette bu ma jëkk a defaat naa ci dugal Ablaye Naar, bu fekkee fekkiwuma ko. Waaw. Samba Mbayaane. Ewaay Juufe. Buur balay ñaan kenn jëkk nangu jël Samba Mbayaan. Xare ba ca cuucu.
Fa yóbbu buum jarga jala ñu leew Samba Mbayaane.
Samba Mbayaane, Samba Mbayaan. Xar ma jaaga bakk naa la, way naa la. Ma jaaga may sa joor moo rey sa yaay alsaan may yaayam.
Jërëjëf al yaa ngi ma xaag ma jéey.
Samba Mbayaano xar mbay ma jaaga, ma jaaga may sa joor. Coro Binta Faale Matar Binta Faale. Waaye maa ngi lay bàkk ci maam Ami Mbàkke doomi Sëriñ Seex. Asubure yaayam, xure jaay yaayam, xure jaay gàtt naak fa takko am ta takko takko jaw jaw bu gel joje ko du yaa.
Et puis nga yàgg a taxaw ci ay kanamu ndaanaan, yàgg a taxaw ci ay kanamu waykat yu mag. Waaye yaa ngi jooy sax.
Kii way li way li la.
Wallaahi.
Yal na xippi àjjana.
Amiin.
Bi muy gaañu dama dem Amérique, mooy sama yoon bu njëkk Yegg rek benn journaliste woo ma, fekk sama téléphone roaming laa ko def.
Bu yàgg ba, waaw.
Mu woo ma rek nuyu ma, ma fay ko, mu ne ma dama bëggoon ñu def nga def benn témoin ci Madiodio. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma Madiodio, te dem naa seeti ko.
Mu ne ma demal nga tukki, man dara du ma dal, fii nga may fekkaat. Dara du ma jot. Ma dem tukki, mu nax ma gaañu sama ginnaaw. Ñu woo ma, noonu laa ko yëgee. Keroog Amérique toj naa ko. Ndax moom daf ma won ne ma, ndax moom boo ko fréquenté di nga am yar. Ku diiñ la. Du dem fuñ ko woowul.
Te di nga ñàkk ki ñaan teg ci.
Di nga ñàkk te doo taxawaal.
Waaw.
Taxawaalu lamb loon. Xam nga ndaanaan li ci yées mooy lamb.
Waaw, ndaanaan du Ndaanaan du late.
Ndaanaan du lamb. Luñ la woo nga dem. Luñ la woowul nga dem. Koo gis xëcc mbubbam. Du yokk ndaanaan.
Bon, xaaral moo xale yi ñu may la mouchoir. Bëgguma la jooyloo. Ndax Amérique boobu maa ngi fàttali ko ca nga demee ci boutique ba di wut jean bu rëy. Big size. Damaa bëgg mu reetaan. Nañu ko may mouchoir ci ginnaaw Ajot Ndeye Diouf ma Serigne Fallou. 14 janvier mooy guddi gi nga xamante ni moo ngi koy préparé ca Théâtre national Daniel Sorano. Est-ce que très rapidement mën nañu ma dimbali kenn ci assistant yi ci ginnaaw ñu ñëw indil ko mouchoir? Am na ñoo xam ne boo leen tuddee faaw yaram daw. Ajot ma jooju ñi ngi da caa bokk. Moom nag xam naa ni bu fi nekkoon kenn du ko jiitu ci guddi gi. Bëggoon naa xam nag lu tax boobu ba tey Ndeye Diouf di woote Sorano. Nit ñi ñu ngi dem Grand Théâtre, nit ñi ñu ngi dem ci yeneen i bërëb. Barki dem rek Youssou toj na Dakar Arena. Mais yow dafa am relation bu doy waar ci sa diggante ak salle boobu di Théâtre national Daniel Sorano.
Xam nga Pape, salle boobu man damaa bëgg, man coloré man miin dee laa. Miin dee.
Xam naa ci dara.
Su ma jàppee rek du ma bàyyi. Sorano dama fa commencé sama premier guddi. Def fa deuxième te defuñu ma dara. Te yàqaluñ ma dara. Ma di fa yóbbu samay nit ñi di ma fa fekk.
Te jigadiwu la.
Te jigadiwuñu ma di ko feesal. Man du ma dégg, maanaam du ma topp ci riirandoo. Damay def sama li sama xel dal. Li nga xam ne su ma ko defee tëdd nelaw. Te du ma stressé, ndax wëy àndul ak stress. Bu la leeree ne boo wootee Sorano, billet yi ngay jaay, carte yi nga xam ne moom ngay jox sa nit ñi, sa niti bopp rek, yow ñi ngay seetaan, ñi ngay gis ci scène bi. Amul kenn kuñ la jëlele feneen. Say niti bopp ñoo jënd say billet, ñëw jàkkaarloo yow seetaan la. Daf lay gënal toujours nag. Ren jii rek sama benn géer noonu na ma dama lay fayal Grand Théâtre. Ma ciy nuyuwaale aji si mu baax mi nga xam ne mooy PCA bi. Baax loolu, sama soppe la, nekkoon fii TFM. Bi ma ko jotee.
Kan ci Adja?
Adja si.
si Mooy kii bi PCA bi defe naa, Grand Théâtre.
Waaw, PCA kii. Buñ ma mayoon musuwaar nag dina baax, ndax man moom
mus dañoo yéex rek, xale yi ñoo mel ni.
Ndax moom samay jooy man Du arrêté te ma joojo moom.
Du arrêté.
Ndeysaan.
Ay waay nag kii indi mouchoir bi daw yegg si.
Waaw, ndax Waaw.
Ci Yàlla.
Nga xam ne nit daal da ngay def, Pape, li nga xam ne moom nga war a def. Xoola jëmm ji, xoola tey, xoola plateau bi, Fat Caam Samb.
Fat Thiam Samb.
Ndey Sekk signature. Aji suñuy yaay ji yal na fi yàgg, xaar may ma jàgg, sama mag ju jigéen jooju, sama yaay jooju yal na fi yàgg. Ndaanaan yëpp a ngi fi, aji ki ne laam sama mag ji. Ñoom ñëpp a ngi fi, macha Allah, jaal mbaay. Ah, àdduna nii la rek, nii la rek, moo tax na lépp rafet. Waaw, nii la rek, na lépp rafet, Pape. Parce que li tax ñu war a rafetal mooy yii nii rek lay mujj. Yal na yéex. Yal na yéex. Lépp ci nii lay mujj jàll.
Wallaahi, donc Sorano bi.
Xoolal Faat ki ne mbaay.
Sorano bi loolu moo ko waral.
Yaay Kumba Gawlo.
Waaw, li waral Sorano bi ci la ñu tolloon.
Waaw, li waral Sorano bi mooy lii ma la wax rek. Mooy daal comme ni ma def ak waa TFM yi rek. Nga xam ne heure bu may guddi di ci nuyuwaale borom kër gi su mari seen. Di ko ñaanal Yàlla jàmm, guddeem gi bërki démb yàlla na ko jëkk.
Amiin.
Lu mu ci jëlee yar na ko muurloo.
Amiin, amiin.
Di nuyu Buuba Boubacar mi ñu tuddee maamam. Di ko ñaanal Yàlla jàmm, Njaga Nduur.
Amiin.
Sama càmmeñ. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm ak madame Ba. Oumy Ndiaye, madame Ba.
Waaw, moom nag Saalum Saalum la.
Saalum Saalum mu nga dëkk jëkkër jaa nga dëkk Ñooro ci ci tuddee yi la.
Barki démb- Barki démb Dem naa bi ma demee Nioro.
Waaw.
Dañ ma accueillir comme buur.
Waaw, dëgg la de.
Wallaahi, wallaahi.
Foofu mooy dëkk Maba Jaxu ak Maamu Ndëri.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, foofu mooy dëkk Maamu Ndëri. Madame Ba.
Wokk mi ci songo.
Wàkk mi ci somba jéeri ko le njoogu maam Paate.
Voilà, tu peux venir, amène, amène, amène les mouchoirs, y a pas de souci.
Njoogu maam Paate.
C'est pas grave.
Ma ne ko njoogu maam Paate.
Donc Le 14 janvier nag, date la boo xamante ni daanaka yaa ngi ci ànd ak ay sponsors, mais est-ce que kilifa yi ñu jàppale nañ la ci? Parce que defe naa ku fi lang te bëgg sa guddi neex, il faut que am ay ministère de la culture, am ay kilifa yoo xam ne dañ ciy jàpp. Première dame par exemple sa xarit la, Mama Africa la. Ndax am na ay jàppale yu jóge ci ñoom?
Waaw, jotaguñu ci nag, waaye am nañ yaakaar ne Mën na nekk heure bu ñuy guddi nag dinañ bind lettre yóbbu fondation bi, muy ci Marème Faye mu baax mi nga xam ne mu ngi jàppale jigéen ñi, première dame, di jàppale borom këram. Waaye nag daanu xalangu ñu ne dajul suuf. Jotaguñu ci, waaye mu ngi def bu koor jotee madame Mbengue wooñu, bu tabaski jotee madame Mbengue wooñu, teral ñu ñun communicateur traditionnel yi. Lu ñuy def nag Pape Mansour Mbaye wooñu ci ñu dem. Heure bu ñuy guddi nag dinañ bind lettre yóbbu fa, yóbbu présidence, yóbbul ministre de la culture. Te xam naa ne Khoudia Diagne suñu doom jafa nekk sa nga xam ne suñu lépp la. Woo nañu, xam naa ne dinañ ci jàpp. Nee na Fatoumata Tall nag mi nga xam ne sama doom jooju nga xam ne démb la ma assistance am woo, teral ma.
Moom dafa gaaw.
Mu jàpp ci guddi gi, waaw.
Kookoy ministre de la jeunesse.
Waaw, kooku sama doom la, di doomu mata ma, ñun ay yumpaañam lañu. Ba pare nag mu bëgg boppam, bëgg yaayam, bëgg mata si jàllu sama waajooju nga xam ne nee naa ko yaay marraine à vie ci sama guddi, ndax fi ma fekk ak fi ma indi moo ko waral. Te nit da ngay jàpp sa kóllëre. Bu sëbaa boo amee keneen boole ko ci mu gën a bëri.
Macha Allah.
Waaw, waaye daal ñu ngi xaar daal jàppale yi. Waaye nag ku mel ni Ablaye Sow mu Kaffrine woo na ma, jël ay billets, wax dëgg yàlla jàpp ci guddi gi, ne damay jënd ay billets ñu bari ñëw. Comme ni ko Mata si jàll borom guddi gi defee, nga xam ne bi billets yi génnee dafa jël ay billets jox waa Kaffrine, woo ay bokkam, woo ay doomam. Latif Coulibaly noonu, waa Sokone a ngi waaj. Pape Diop an Kamir sama càmmeñ ja ca Angleterre, Pape Cheikh, nga xam ne dama woy papaam, daf ma wax ne ma dama bëgg nga woyal ma sama papa. Ah, yaa ngi may dégg? Dama bëgg nga woyal ma sama papa. Muy Pape Diop an Kamir. Jënd billet jee astu sare ngalik ngalik bi. Waa Touba ñëpp a ngi ñëw. Maanaam daal sama nit yi, su ma tëggee guddi ku nekk ay jóg jàpp ci. Ablaye Diouf Sarr tey jii la ma war a recevoir.
Macha Allah.
Woo na ma ne ma tey laa lay recevoir, jënd ci billet yi jox waa Yoof, teral la, te noonu la koy defee at bu jot. Ablaye Diouf Sarr, ma koy ñaanal yàlla, yàlla na yàlla yeggali.
Amiin.
Te li muy wut yëpp yàlla yombalal ko.
Amin. Balaa ñuy àggali ci waxtaan wi ci guddi gi, le 14 janvier bay joxe, am na ñu bëgg am ay billets, am na ñu bëgg a jàpp ci guddi gi, dinañ leen jox ay informations yu am solo, xam naa ci kanam tuuti. En attendant dama bëggoon ñu seetaan publicité yi laata journal bi, doog a àggali waxtaan bi ak Adjot Ndeye Diouf mu Serigne Fallou. Tey nag mu seet suñu spécialement ngir waxtaane guddeem gi nga xamee ni date bi le 14 janvier la, incha Allah, ca Théâtre national Daniel Sorano.